At ak 2 la def ci direction générale ANAMO, bind na lettre nag daal di démissionné. Ministre bi ko yilif nag di Moustapha Ndiek Sarré dëggal na nag ni démission boobu lu am la. Moom Maodo Malick Mbaye mu fas yéene léegi nag wëlbatiku jublu ci wàllu médiation. Lépp luy teraanga nag lu taxoon ci poste bi dana ko fa daal di kon ni ñukk wan ko ginnaaw. 3 millions ak genn wàll yi mu daan fayee ko ak yeneen avantage yi. Leneen li ci lale woon itam di passeport diplomatique bi, dina ci xibaar yi ñu am ko fas yéene delloo suba ak jàmm waa ministère des Affaires étrangères. Jo Maron.
Maodo Malick Mbaye jeexal liggéeyam ca boppu ANAMO. Maodo Malick Mbaye ci boppam nag dafa xamle ne rek dafa démissionné ci poste directeur général bu Agence nationale de la maison de l'outil, ANAMO. Ci ay lettre la ko jaarale sax ci lundi 12 ci weeru juin 2024, te lettre ba sax war a egg ca président de la République Bassirou Diomaye Faye. Maodo Malick Mbaye ci aljuma ji sax la war a yóbbu li nga xam ne passeport diplomatique am foofu ca ministère affaires étrangères, dal di ko joxe, mu jaar ci woon gannaawam lu toll ci 3 millions ak genn wàll ci salaire ci weer bu nekk ak yeneen avantage. Donte mu ngi félicité bu baax a baax président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ki fi nekkoon nag directeur général bu ANAMO nee na dina wéyal mission bi nga xamante ne moom la doon def, mu dox ci mbirum médiation ci continent bi, mission boo xam ne Groupe d'initiative pour une médiation africaine moo ko dënk. Gannaaw 12 at ci boppu Agence nationale de la maison de l'outil, Maodo Malick Mbaye nag nee na loolu yëpp ngir mu am rek njiitu réew mi woon Macky Sall moo ko waral, mu jaar foofu sax daal di ko sargal. ANAMO nekk na kuréel goo xam ne rek dafay tàggat waaye dafay jàppale ay ndaw ak ay jigéen ngir ñu mën a am formation, am xëy. Kër yi nga xamante moom la ANAMO taxawal ci 31 ci weeru mai atum 2012, jóge nañ ci ñaar dem ba 15 ak lu war a weesu ci 1200 ci ay ndaw ak ay jigéen ñoo xam ne tàggat nañ leen ci ay secteurs yu bari.
Moom Maodo Malick Mbaye moomu nag bokk ci ñi gàntu te néew lool suuf si nga xam ne moom lañ doon pàccoo waa Macky Sall yi foofee ca Mbourkat. Ñu joxoon ko ci lu toll ci 10 terrain 500 mètres carrés, ñu doon ko lugat, bëggoon ko cee fay nag 80 millions, waaye nag dafa mujjoon joxe ngant ci pàccoo boobu nga xam ni moom lañ doon pàccoo suuf si ñoom nguuru Macky Sall ca Mbourkat.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ministre de transport El Hadj Malick Ndiaye nee na yokk bi dana dakk. Yokk boobu nag dégtal nañ leen ci reportage démb ak tey jii ci suba. Ñoo xamante ne nii Ziguinchor lañ jëm, ñu fuloon ko ñaari yoon, ñu daan fay 1500, ñun leen 3000 ngeen di fay léegi. Loolu nag na dakk fi saa si, ndax lenn lu ko war a mën a taxa doon dëgg amul, la ministre bi wax. Te bu fekkee ni dakkaluñ ko nag, gouvernement bi dana ko jëflanteeg ñoom, sàkk ci ay pexe. Ma nga woon ca boo maraîcher foofee doon fa waxtaan ak ñoom transporteurs yi. Maraudage gi nga xam ne dañ koy def itam, ñàkk a respecté kon ni ñuy jëlee client yi, nee na lu fiy jóg la. Salamata Ousmane Diallo.
Seetlu bi ñu def mooy bu feet jotee rek, ñii di transporteurs yi dañuy daal di yokk paas bi ba mu jéggi dayo. Loolu mu nekk attitude boo xam ni juriñ bi ñu dénk wàllum transport bi yees rafetlu ko benn yoon, di woo chauffeur yooyu le ñu daal di sàmmonte ak tarif yu normal yi.
Jël li nga xam ne mooy paas bi, fu war a nekk 1000 nga def ko 2000, fu war a nekk 1500 nga def ko 3000, léeg-léeg sax nga dem jusqu'à 120 %. Loolu benn ak coxorte la, ñaar ak ñàkk yërmande la, ñett lekk lu daganul la. Leneen li nga xam ne am na ci solo mooy doxantu naa léegi ba ci garage Jolof, ma fekk fa chauffeur bu ñuy wax Balla Ndaw, yàpp na minikaaram ba mu fees, mu ne ma laajal ku la neex yokku ci dërëm. Kon ñoom xam na ne yokk gi du yoon, moo tax ma appelé leen à la responsabilité, woo leen ñoom ñi waxtaan seen biir, delloo si waat tarif yi fa mu nekkoon.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum transport terrestre, 24 heures la daal di jox transporteur yooyu lee ngir ñu daal di sàmmonte ak règle yi. Lu ko mooy ñoom daañu jël seen ay responsabilité.
Ma leen di déglu fii ak suba ngir ñu revenir. Bu fekkente ne fii ak suba ñoom ñëwuñu, ñoom jëlal seen bopp décision, ñun état dinañ jël suñu responsabilité, jël décision yi ñu war a jël, incha Allah rabbi.
Garage yi ñuy gis ci mbedd yi, loole dootu fi am. El Malick Ndiaye daal di wax ne li ni mel faaw ñu daal di koy dakkal ci réew mi.
Askan wi tamit foog ñu xam nuñ bëgg. Booy jël oto pour tukki, da ngay ñëw ci garage. Bu ñu nangu dugg ci oto yi gaare ci mbedd yi. Loolu tamit foog ñu wax. Ñaar, ñun dinañ waxtaan ak suñuy naataango, ministre de l'Intérieur ak ministre des Forces armées bi yor gendarmerie, ngir ñu xeex li nga xam ne mooy garage yi ñuy taxawal ci mbedd yi partout.
Ci jamono bi nga xam ni daal dina ñëw amal ak tukkib nemmeeku ca garage des Beaux Maraîchers, ñenn ci ay transporteurs ñoom it daal dinañ fay wane seen ku mer. La ñu bëgg mooy aaye giñ leen aaye daw à partir de minuit te yeneen auto particulier di ko def, ñu daal di koy dindi ca na mu gën a gaawee. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Yeneen i naataangoom yu daje woon doon waxtaanee yeneen i jafe-jafe, muy hôpital ak bor bi nga xam ne nag moom la leen état bi amee loon. Loolu toll na ci 10 milliards ak 5, waaye dinañ leen jox fukk fukk yooyu nag dañoo bëgg bu ñu leen ko joxee ñu tàmbaliwaat lu mel ni plan Sésame, di faj mag ñi te duñu fay.
Ministre bi ñu dénk wàllu jàppalante gi di Maimouna Dièye, mu nga xam ne moo yor CMU, ak ministre de la Santé, ñoom ñoo ciy daje woon. Ci la ministre de la Santé wax ni xaalis bi ni muy duggee ci kër docteur ak ni ñu koy jëfandikoo des na ko xoolaat. Ndaje ma, Abdourahmane Diallo moo nañ ca teewaloon.
15 milliards, loolu la nguur gi ameloon hôpitaux yi ak bërëbu fajukaay yi ci lu jëmoon ci couverture sanitaire universelle. Jeudi bii nag génnee nañu ci lu toll ak 10 milliards ngir fay yenn ci bor yi. Maimouna Dièye mooy joriñ bu yor wàllum njaboot gi ak solidarité.
Le gouvernement du Sénégal a mobilisé 10 milliards de francs CFA.
Jël nañu 10 milliards de francs CFA ngir fay benn pàcc bi nga xam ne amel nañ ko bërëbu fajukaay yi ci lu jëm ci wàllum couverture sanitaire universelle. Ci loolu tamit signé nañu ay convention yu bees yi nga xam ni lépp li nga xam ne bor la mu bañ a yàgg ñu fay ko. Wax naa tam directeur général CSU bi na fexe ba ñu amal taxawaay bi nga xam ne lépp lu ñuy def ñu def ko ci anam gu gaaw te mu leer nañ.
En matière de gestion financière plus efficace et plus transparente.
Xaalis boobu tax na ba hôpitaux yi fas yéene ñoom it wéyal yenn ci ay services yi nga xam ni dañ ko ajandi woon, lu mel ni plan Sésame bi. Professeur Cheikh Tako Diop mooy njiitu CSU.
Mag ñi nga xam ne am na 60 at jëm kaw, wala gune yu ndaw yi am diggante 1 at ba 5 at, wala ñi nga xamante ni ñooy femme yi war a def césarienne ak yooyu, ñooñu amoon nañ jafe-jafe ci centre de santé yi, ci hôpitaux yi, ndaxte agence bi fayul woon hôpitaux yi.
Joriñ bu yor wàllum wér-gu-yaram di ñaax askan wi ñu dugal seen loxo ci couverture sanitaire universelle bi. Docteur Ibrahima Sy jàpp na ni dafa jot ñu yeesal anam gi nga xam ni noonu la ñuy yore bërëbu fajukaay yi.
Mais cela ira aussi avec une réforme au niveau de notre système de santé.
Dafa jot ñu xool tamit nan la hôpitaux yi war a mën a taxawee ci lu jëm ci li nga xam ni loolu lañ leen di jox, ndax nag am na yenn taxawaay yi nga xam ni bu amul rek, lépp loo fa munti dugal ci koppar du amal askan wi njariñ. Jot na ñu xool anam gi nga xam ne noonu tamit la ñuy yoree koppar yi.
Et ça demande une réflexion.
Kuréel bi ñu duppee OMS, di kuréel bu ëmb wàllum wér-gu-yaram ci àddina bi, rafetlu taxawaayu nguur gi nga xam ne dafa fas yéene fay ay borom, muy yokk di xam le ni fas yéene na am taxawaay bu rafet digganteem ak régime bu bees bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njëg yi ñu wàññi tey jii nag, gouvernement bi waxtaanu ci ak Fédération nationale moulanger yi, ndax ñoom nee nañ ñu ko ñëpp yëgee la ñu ko yëgee. Ndaje mi waroon a xew te xewut nag mooy Conseil national de la consommation. Nee nañ consulter nañ rek leen waa primature, waaye nag toogaay bi ci waroon ak proposition yi ñoom bokkuñ ci ñi fixé prix bi itam. Looloo tax nag ñu ni ñi ngi xaar ba xam loolu nan lay mën a jëmmoo ci terrain bi. Amadou Gaye mi leen jiite leen ci déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Dama mënta bañ a tontu rek, mais ñun boulanger yi, FNBS tooguñ ci waxtaan ci gouvernement, mais li ma mën a tontu rek mooy en tant que Amadou Gaye di yëngatu si mburu bi yàgg xam ni yëf yi doxee, naa la biral ni tey na nga ko yëgee noonu lañ ko yëgee ci benn. En tant que président FNBS moom, wàññi nañu 8 dërëm si mburu mi. Loolu moom maa ngi yéen a si yem. Donc ma jàpp ni mburu du suukar, du dëwlin. Mburu dafa nekk lu ñuy wax régime homologation. Régime homologation mooy lan? Mooy balaa ñuy fixé njëgu mburu bi, dafa am lu ñuy woote lu ñuy ay commission technique ba pare, consommateur yi toog, boulangerie yi toog, état toog, ñu xayma njëg li, ñu lii la jar, ñu farine bi lii lay jar, mburu mi lii lay kon lii la war a jar, courant bi lii lay jar, lii la war a jar. Loolu moom mooy commission technique ba.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax, du mën a wéy ndax noonu mu mel wéy ci biir xibaar yi ak reportage bi ñuy jagleel la wàññi googu di njëg yi, diw geeg suukar si ak ceeb bi. Ñi nga xam ne nag Aminata Ba sunu ndaw la ca Kër Massar jàkkaarloo na ci ak ñoom. Am na ñoo xamante ne nii nag nee nañ ba tey baax na, am na ñoo xam ne nag nee na bu dee lii dong la waroon jërul yàggal ndax dañ koo xeeb. Ñu teewlu ko.
Amul njëriñ, booy wàññi da nga wàññi lu bëri.
Yile soxna amuñu nag mbégte ci wàññite gi nga xamante ne annoncé nañ ko ci mu jëm ci njëgu dund gi. Ndeye Mati di ñëwaat ci li ko waral.
Mais bu fekkoon ne benn kilo mburu bu nekk dafa ne dafa cee wàññi 10 dërëm, wala benn kilo mburu bu nekk wàññi na ci 8, kilo mburu bu nekk sax au moins ñu wàññi sax 200 yi. Man ni ma ko gisee moom, tant que mënuñu ko wàññi ba nit ñi mën cee gis seen bopp, jarul ñu koy wàññi. Jarul ñu koy wàññi ni ndax ay 40 francs, ay 15 francs yooyu, ça ne veut rien dire. Ñoom même buñ ko wàññi sax, bu tikkee duñ ko wàññi.
Moo ne de am na ay Sénégalais yoo xamante ni contentement bu rëy lañ daal di am bi ñu yéegi wàññite gi nga xamante ni fas yéene nañ koo amal ci njëgu dund gi, ñu ci mel ni chauffeuru taxi clando yi. Moussa Nguer di xaar ngir ñu daal di jëmmal bi les mesures.
Waaw, ñun Sénégalais moom, ni ñu ko mën a gisee mooy rafetlu ko rek, parce que lii doon nañ ko xaar. Kon suñu demee ba def ko, ñun dañ leen ci encouragé rek, di leen sant, di leen gërëm. Rafet na trop. Ku la wax ne danaa ko wàññi kay, loolu da nga koo mën a da Koy xaar rek pour mu appliquer ko.
Mor Kébé waxa toll ci 60 ci ay at, moom nag mu kontaan ci bile dogal bi nga xamante ni autorité gouvernementale yi jël nañ ko, muy sàkku nag ci ñoom ñu daal di koy wéyal.
Wax dëgg Yàlla moom, ku ko dégg ku ne da nga ci am bànneex, ndax baadoola boo ko wàññilee ab dundam xéewal la. Loolu ñu gën a ñaan Yàlla ñu gën a am doole ba gën a mën a wàññi.
Ñenn ci ñu tàllal suñu micro di xaar nag gouvernement bi mu daal di appliquer ci nu mu gën a gaawee bi la wàññite bi nga xamante ni xamle nañ ko te mu jëm ci njugu ceeb bi, sucre bi, diwlin wala sax ci kilo mburu bi. Aminata Bakar Massar, rajo Futurs Médias.
Ñi koy xeeb nag, ministre des finances tontu na leen, nee na lii lañ man, lii la gafaka réew mi attan. Lu ko mooy danañ dem ba dugg ci loo xamante ne ni deesul xam lu mu doon, ndax yanu loo attanut ci njëggu nekk nga fas ko yéene wàccee te muy jóge nag ci seeraay boo xam ne bitim réew la. Moom nag ministre des finances ma nga woon ca ndaje ma tey jii ci suba. Cheikh Diba, ñu déglu ko ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Boo xoolee budget boo xam ne dañ ne comme 7000 milliards, 7000 milliards, nga génnee say amortissement, service de la dette de manière générale, maanaam li ngay fay sa bor, nga génnee daanaka ñu ne 2000 milliards. Nga génnee li ngay fay salaire, ñu ne 1000 milliards ak 400. Nga génnee subvention yi ngay def ci sa secteur énergie, ngay subventionné essence, gasoil, électricité, gaz ak yooyu, ñu ne 600 milliards. Nga génnee li nga xam ne état bi subventionné ko ci dund bi, nga xayma ko mu dem 100 milliards ak 50. Boo ko génnee ci 7000 milliards yooyu, daanaka li ci des bareetul. Ñu gis ne subvention yi dëgg dëgg buñ ko xoolaatee daanaka mat na 1000 milliards. Donc faw ñu jéem ko xool naka la ñuy fexe ba ñu subvention yooyu ñu xool lu muy jëmee ba ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Dégagé nañu une enveloppe de 53 milliards, mooy 50 milliards yu tegal 3 milliards yoo xamante ne nii ci wàllu ay impôts ak i droit de douane yu waroon a yu état bi moomoon mu renoncé ci. Ndax bu fekkee daaw la, enveloppe boobu mu ngi tolloon ci 142 milliards. Kon suñu bëggee ren mu àgg ci 50 milliards, da ngay gis ne am na wàññeeku bu ciy am. Wàññeeku boobu nag ñu ngi ko amee ci lu ñuy wax technique fiscale, maanaam dañoo joxe woon li ñu bëgg mën nañ ko am te lañ ci daan supporté ci wàllu njëg ci coût dootuñ ko supporté ci. Loolu moom moo andi baisse bi.
Ko moom mi ministre des finances moo àndoon ak Diomaye Faye ca Mbuurkaat, ñu nangu pàkk ya nga xam ne nag waa APR nguurug Macky Sall ga ñoo ko pàccoo woon. Loolu nag gannaaw bi mu amee nga xam ne nag nee nañu léegi nag dañ koy dagg ay pàkk jox ko waa réew mi néew doole yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fare foofe, rawatina collectif Mbourkat, nee nañu nag rafetlu nañu bu baax a baax boobu dogal, waaye nag nañu xam ku nekk fa ngay nekk ak site yi nga xam ne moom lañ fas yéene régulariser. Ñu déglu ci Amadou Dia, moom mi bokk ci collectif bi, ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Di rafetlu décision yi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Faye jël na ko. Mu am yéene suufu Thiès, surtout Mbourkat nga xamante ni mooy ville neuve bi, nga xamante ni lu si bëri dañ ko joxoon ay kàngam wala ay nit ñoo xamante ni dañuy wax ni dañoo jege woon régime bi, ñu jox leen ci loo xamante ni population Thiès waaye amuñu ko. Donc ñuy rafetlu décision bi nga xamante ni ko bëgg a delloo waa Thiès. Ñu ne ñu nag dañ ko bëgg a jaarale si ay coopérative d'habitat, coopérative wala si ay promoteur. Ragal bi ñu ci am daal mooy ñu jox ko ñoo xamante ni population yi du ci mën a jot, parce que tabax bi bu chéré, population yi nga xamante ni ñoom nga xamante ni dañoo jàppoon ni ay néew ji doon lañu, bu mbir yi chéré loolu pour ñu jot si dina jafe. Beneen bi ma bëggoon wax mooy kaawu Mbourkat. Yaakaaroon naa ni man sama xalaat dañoo war a auditer Mbourkat, parce que Mbourkat dafa am benn zone bu ñuy wax zone à régulariser si déclassement bi, ay hectares yoo xamante ni c'était pour le recasement des populations de Mbourkat, parce que Mbourkat ñëpp xam nañ ni occupation bi baaxul woon. Ci biir déclassement bi nga xamante ni président Macky Sall da ko jëloon, dafa prévoir ay hectares yoo xamante ni dañ see war a recaser ay population. Donc pour man am na liggéey boo xamante ni dañ ko def ci auditer Mbourkat, xool population yi nga xamante ni dañoo nekk ci mbedd yi, ñu recaser leen, parce que loolu dañ ko programmé woon ci déclassement ba, mooy ay hectares yu nekk ci ginnaaw yoo xamante ni population bi nga xam ne dafa occupé infrastructure wala mu nekk ci yoon ak lu mu tabax tabax, ñu war ko faa jëlee yóbbu ko. Loolu nag moo amul. Donc hectares yooyu ñu ngi koy laaj président Bassirou Diomaye Faye.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 15 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Convention des jeunes reporters mooy kuréel gi ëmb naataango yi gën a fare ndaw. Ñoom nee nañu nag njaatige yi nga xam ne nag dañuy làqatu ci gannaaw impôt yi di bañ a fay seen personnel nag, defuñu loo xam ne nag lu rafet la. Loolu nag mënuñ cee jël prétexte rek ni situation fiscale bi tax na ba mënuñoo fay salaire wala mënuñoo joxe avance tabaski. Communiqué nag la ñu génne di sàkku ci njaatige yooyu nag ñu xam li war seen digganteek ñi ñuy liggéeyloo ak seen digganteek état bi ci boppam. Omar Mbow.
Convention des jeunes reporters mayul dara ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay patron de presse. Ñàkk wormaal journaliste yi noonu la ñu bokk ci bile convention jàppe kon doxalinu entreprise de presse yi. Bi ñu sukkandikoo ci bile convention nag, patron de presse yi lenn rek la ñu bëgg mooy profito ci fiscalité bi ngir rek bañ a fay journaliste yi li ñuy woowee avance tabaski. Ci ab communiqué nag, bile convention des jeunes reporters di xamle ni patron de presse yi nañu delloo ci seen xel te it fay li nga xamante ni moom la ñu woowee lu légal jëm ci journaliste yooyee.
Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement doon jiite nag ndaje moo xamante ne nii liñ ciy xeex mooy dem àll te di ko demee foo xamante ne nii nag du ci barabu suturluwaay yi, deme ko foo xamante ne nii ak ndànd foy foy lay doon. Loolu nag ngir xeex ko, Bill et Melinda Gates seen fondation bi def na ci xaalis boo xam ne nag rawatina ci dëkki kaw yi, loolu dina leen may nag mu daal di jeex foofee. Dañ ciy déglu Cheikh Tidiane Dieye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ci suñu réew yi ba tey, ñi nga xam ni jot nañu ci service assainissement, maanaam ñu mën a am ay toilettes yu baax, maanaam di fu ñu suturloo fu baax, fu ñoŋ, xayma bi boo koy seet, 100 boo jël 71 yi ci dëkku taax yi. Boo koy jël ci réew mi, ci boo ko boolee méngale dëkku àll yi, 52 ak lu ñaar rek lay toll. Boo jëlee nag ci réew mi nga boole dëkku taax yi ak dëkku kaw yi, 62 yi ak yu toll noonu ci lay toll. Xam nga ni loolu kon lu gàtt la loo xam ni naam def nañ ci liggéey bu yaatoo yaatu bu am solo. Gouvernement yi fi jaar yépp, ku ci ne def nga ci ay jéego, waaye liggéey bi dafa des. Ndax bu ñuy wax loo xam ne lii nit ki mënu koo ñàkk am, nit ki bu ko amul dafay indi loraange ci doxa ci dundinam, waaye dafay xaawi suturaam. Boo xoolee rek kër bu amul woon toilette, nga de xool jafe-jafe yi ñu fa ya ñuy am, wala bu toilette yi baaxul nga xool jafe-jafe ya ñuy am. Ñu gis ni ci réew mi am na ba léegi ñoo xam ne ñii bu ñu bëggee dem ci wanag dañuy dem ci àll bi, amuñu ay douche yu baax, ay wanag ci biir kër yi.
Du Sénégal xam na ñaari finaliste yi muy Mbour Petite Côte fas yéene dajeek Académie Féru de foot bu Louga. Waa Mbour Petite Côte nag ñoo door waa Jeanne d'Arc ci tiro bi 4-3. Match bi nag ma nga doon amee fële ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Ci temps réglementaire bi ñaari équipe yi dañoo témbo, ku nekk dugal sa morom benn bit, waaye waa Mbour ñoom dañoo topp mbir ma rek ba ca 117e minute ba ca la ñu dugalee ngir égaliser. Loole yëpp nag la ko waral mental bu dëgër la, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne moo leen di tàggat di Papis Nia, coach adjoint la, bokk ci ñenn ñi nga xam ne ñoo leen di tàggat, coach adjoint bu Mbour Petite Côte. Ñu teewlu ay kàddoom ak suñu naataango Moustapha Fall.
Sant rek, sant Yàlla, sant Yàlla avec beaucoup de fierté, avec beaucoup de contentement. Instant bi macha Allah kontaan nañ, ñu ngi sant ñëpp. Voilà, l'émotion est incalculable franchement. Voilà, sant ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm waa Mbour yëpp, képp ku jàpp ci match bi, waa Mbour, population, supporters yi ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Président Mbaye Diouf Diagne jërëjëf, tout le monde franchement.
Gis nañ dañ leen mëne 1-0 ba la 117e minute, ba mu des 3 minutes ngeen égaliser. Mën nañ xam lan moo déterminant ci biir match bi?
Gëm ni dañuy gagner, gëm ni dañuy dem final, motivation xale yi xam ni ils vont marquer l'histoire, c'est leur carrière, c'est leur histoire, il faut ñu bind ko. Donc voilà, donc ñoom xam nañ leen war. Voilà, donc il fallait pas laisser jusqu'à la dernière seconde, il fallait pas lâcher. Voilà, machallah.
Alors léegi qualifié ngeen final, nan ngeen koy préparer ak Ferry Foot?
Avec sérénité, avec sérénité, avec calme, ñu dem xam ni des na parce que objectif final bi c'est de prendre la coupe, incha Allah rabbi à Diamniadio.
Mbetteel la am ci max bi, waaye tamit arbitrage bi jar naa xoolaat. Loolee di kàddu ki nga xam ne mooy entraîneur bu Jeanne d'Arc, Alioune Mbaye. Ñu teewlu kàddu.
Déception parce que tout simplement dafa amoon place pour mën a gagner match bi dem final. Fi ñu jëlee but bi dafa xaw doy waar. Donc mais football la nag, mënul génn cadre football, dañ koy accepter rek avancer parce que football boo tëree noonu.
Gis nañ nga mëne ba 117e minute jëlee égaliser, lan moo doxul après?
Manque de concentration, vous l'avez vu vous-même, jusqu'à la 117e minute on menait. Waaw, mais aussi moi j'ai pas l'habitude.
Ba tey ñu woy ci wàllum football ak doomu Sénégal bi di Henri Saivet nga xam ne jóge na ca club bam nekkoon Pau dem ca Clermont nga xam ne ma nga ca Ligue 2 ba. Doomu Sénégal bi nga xam ne atam toll na ci 32 foofee di Clermont booy mu dem signé na fa ñaari saison la fa signé, ñaari at la fa signé. Mu fay fekki nag ay naataangoom doomi Sénégal yu fa nekk, kii di Mory Diaw ak Massamba Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp nag ay góol lañ, maanaam gardien. Wax ci éliminatoire CAN Maroc 2025, Sénégal dina xam ñetti adversaires yi nga xam ne fas yéene dajeeg ñoom ci qualification boobee, gannaaw aw tirage woo xam ne des koy amal 4 fan ci weerum juillet bii di ñëw fële.
Fële ca Johannesburg, ca Afrique du Sud. Fédération bu Mali bu football dañoo tàqalikoo ka nga xam ne moo doon tàggat seen équipe ba, gannaaw nag résultat yi doy waar yu ñu am seen match bu doxoon seen digganteem ak Madagascar ci qualification Coupe du monde 2026. Eric Chelle ca lañ ko dàqee ci poste coach bu Mali tey jii la ci alxames gi, bu ñu sukkandikoo ci communiqué boo xam ne waa FEMAFOOT génn na ko. Wax ci Euro bi 2024, ëllëg lay door. Allemagne moom mi nga xam ne moo koy dalloo mooy dajeek Écosse ci match d'ouverture bi. Ña ngi koy amalee fële ci Allianz bu Munich bu 21h jotee ci GMT lay doon ci guddi. Fàttali rek ne édition 2021 bi, waa Allemagne dañoo ñàkkoon seen match bu njëkk doxoon ci seen diggante ak waa France. Jógee ci football, wax ci wàllum basket ak Coupe du maire de Dakar. Ëllëg max yi dina am, ñuy day demi-finale la ci ñi nga xam ne ñooy soxna yi la ñuy njëkkee sax. Ñaari max am na ci 15 heures, waa Duc fas yéene dajeek waa GBA, Guédiawaye Basket Academy. 16h45, AS Ville de Dakar di laaleek waa Jeanne d'Arc. Ci góor ñi tamit, demi-finale yi ñaari max ñooy ci am ëllëg: 18h30, Duc ak Bopp, 20h15, Douane ak USO. Makumba, bu ñu jógee ci basket dem ca pétanque. Waa Fédération sénégalaise bu pétanque ñooy wax rek ñu doole leen, ñu dolli leen doole ngir ñu waaj li nga xam ne mooy Coupe du monde bi nga xam ne dinañ ko amal ca France ci décembre lay doon ci at wi ñu nekk. Ñoom nag tey jii ci alxames gi ñi ngi doon présenté seen bilan gannaaw ba ñu jëlee lii ñu naan triplette fële ca Marrakech, ca Maroc, ci ñeenteelu édition ba. Ki nga xam ne mooy président bi, Ibrahima Derwish, di ñaan tamit ndimbalu peuple Sénégal bépp. Ñu teewlu ay kàddoom ak Idriss El Walid Sow.
Dem nañu championnat du monde pour défendre titre Sénégal. Dem nañu, alhamdulilah, am nañu coupe bi. Alors fédération yi yëpp, pétanque ak yeneen fédération yu ndaw yi, nekkuñu football. Damay xam que fédération football mooy am budget principal ci sport bi. Maa ngi ñaan suñu autorités yi ñu jàppale ñu, ñun fédération yu ndaw yi, pour ñu mun dem représenter Sénégal, indi ay médailles, ay coupe. Dama dégg que am nañu benn arrêté ku war a jox ay prime. Maa ngi ñaan gouvernement bi ñu mun jox prime yi pour xale yi.
Mu jox prime pour xale yi doon kàddu Ibrahim Derwish, di président bu Fédération sénégalaise de pétanque. Makumba mooy tëj xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Amadou Sabar.